Suratu Maawoon mooy saaru njëfanu. Waaw, saar wii nag di Maawoon, boo dalee ci suratul Faatiha di kontu ba ñëw ci moom, 107 saar lay dox. Waaw, wa adadu kalimaatiha, limi ay baatam moom saar wi 25 araf la, 25 baat kay, 25 baat. Wa adadu hurufiha, limu ay xarafam 112 la, xaraf yi 112. Waaw, 112. Nga multiplier par 10 pour ñu am xaraf bu ne tiyaabo yiñ ci war a, yi ñu ci Yàlla war a fay. Nga dolli ci zéro mu nekk 1120. Léegi 1120 la. Waaw, 1120 tiyaabo. Ibrahima, lii bëri na de, war nañ di jàng alxuraan de. Léegi ñun buñ jàngee saar wii di sóoratu Maawooni, bu jeexee liñ ci Yàlla di jox ci tiyaabo mooy 1120 tiyaabo, junne tiyaabo yu tegal 120 ci tiyaabo Yàlla dinañu ko ci bindal. Te du ci xem de, dañuy faralaal itam 1120 ci ay bakkaar. Ma ne alxuraan na sakkan. Alaaji Malik, suñ ko waxee sa xel naan est-ce que tiyaabo ji mën naa xem noonu? Tiyaabo mook bàkkaar ñoo xem, du diis parce que amul poids, kenn mënu koo gis, te liñ ci mën a dajale kenn xamul mu toll. Bi ngay bàyyee ko ci jàkka ji rek di ñëw fii, mën ngay xenoo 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 ba diis te yëguloo, yëg ne yow xenoo la dara, parce que du lu ñuy xenu bay diis te doo ko yëg. Moom ay point la yu ñuy natt, ngay romb rek gaa yi cat ba nga fële de ñu noté noonu ngay xagsee ba li ngay wax ba nga xagsee. Moo tax bàkkaar bëri. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak saxaaba yi dem ba ca digg xàll ba, dégg nga, mu xam ab gàtt, ñu bëgg a reen di gàtt ba jëfandikoo ko, mu ne dem leen wuti matt. Bu defee ket wala xisa bi ñaar la bokk, dem leen wuti matt. Gaayee dem, ku dem rek indi ñetti matt ñëw jóor, keneen indi ñetti matt jóor, keneen indi ñetti matt, balaa ñi pare mu nekk lobb boo xam ne ca kaw la nekk. Mu ne gis ngeen de, mu leen xeeb bàkkaat mukk. Waaw, mu leen ko xeeb mukk, nii la mel. Gis nga léegi léegi rek lañ fi nekk di ji nga jal bi fi ne. Léegi-léeg ngay dajale jël xool dara xeeb, xool dara xeeb, ñuy dajale di dajale di dajale, bu ëllëgee buñ la ko wanee, laa ilaaha illa, day daal di xem ni jàkka ji rëy rëy goo xam ne ngay wax ne déedéet lii man def ma ko, fekk yaa ko def de. Moo tax nag kon bu ñu la waxee tiyaabo moom it nañ ci góorgóorlu, loo ci mën a góorgóorlu nga def ko ci. Aywa, kon mu ngoog saar waa ngoog tartiibu nu soliha. Boo seetee saar wii di almaawooni toftale wàcc saar wi mooy 17e saar, 17 saar moom la tombet. Waaw, saar wi Màkka la wàcc, am na ñu ne déedéet Madina, am na ñu ne déedéet genn wàll gi moo wàcc Màkka, genn wàll gi wàcc Madina. Waaye daal walaahu taala alam, Yàlla xam ndax lépp Màkka la wàcc, ndax lépp Madina la wàcc, ndax genn wàll gi moo wàcc Màkka wala genn wàll gi moo wàcc Madina. Waaye daal borom xam-xam yi ñoom loolu lañ ci wax. Bismillahi rahmaani rahim. Ara ayta, ma ndax xam nga laa wax yow Muhammad, xam nga, xam na kay, waaye ndax xàmmee nga ko? Ndax naafiq nit du ko xàmmee. Boo ko xàmmee rek nag am mucc nga. Bés boo xàmmee say naafiq rek commencé nga mucc yow. Waaye naafiq ak noonu dëgg nit du ko xàmmee, daf lay jege lool di la yàqal. Waaw, moo tax duñ ko xàmmee. Moo tax yonent bi mën naa xam nit ki dëgg dëgg dëgg, waaye xàmmee bu ko, xàmmee bu kan moo noonu. Ndax gis nga kere bi ko Yàlla waxalee naafiq yi ba mu xam ko ca suratu munaafiquuna, dafa ñëw ci jàkk ji fekk gaa yaa ngi toog nii, day ñëw rek fekk benn waay bu sëgg rek yar ba dal, jogal yow ñu ne naafiq nga, acca génn. Fekkaat keneen rek yar ba dal, jël jogal yow ñu ne ci naafiq yi, del demaat ci keneen, ba gaayee jeex takk, mu ne acc yéen ay naafiq ngeen. Donc kon xamoon na leen démb, mën na caa gis koo xam ne Abdullah ibn Ubay xamoon na ko démb, xamoon na turam, xamoon na lépp, waaye sax xamoon na ne naafiq la. Loolu tax mooy lii araayta, ndax xam nga, aha xam nga, waaye xàmmee woo. Allazi ki nga xam ne yu kasibu day weddi laa wax bi diini, ci diine ji, nekk yow ba pare di weddi diine ji te xamoo ci dara. Buur nee na fa saalika, kooku laa wax, kooku ñu ne amuna lasi mooy ki nga xam ne yeddoxo day bàyyi al yatiima jirim. Doo ko dégg de, dangay wax ne yeddoxo day seetaan, yeddoxo day seetaan laa wax al yatiima jirim, jirim bi nekk ci kër gi da koy seetaan, du ko dimbale, du ko toppatoo, bu nekkee ci jafe-jafe yi du ko wax dara.
Daf koy seetaan rek. Loolu nag Yàlla seetaan, Yàlla nag li mu wax ci alquran di jëlal avocat jirim bari na de. Moo tax ko ba moytu ci jirim de. Waaw, jirim moom koy bu ko amee sa kër nga tey ci, ndax Yàlla bari na lu mu wax ci alquran di nekk moom ci boppam, moom Yàlla mu nekk avocat boo xam ne mooy avocat wu jirim yi, di leen waxal, di leen kaasal. Seetal ki nga xam ne yaddawa day seetaan laa wax di bàyyi alyatiima jirim, wala yaudu te du lele laa wax, du dimbale mukk ala taamin ci ñam miskin miskin. Bu deselee dem xappi, bu taalibe yi ñëwee du leen ko jox, wala da koy bàyyi boo ganaar yaa yépp nekk ci ba kenn soxlaawut ko, mu doo koy joxe. Sarax boobu dafa baax. Wayti mën a taxamaala ko bii la Yàlla waxoon, booy joxe ñam da ngay joxe li nga gën a bëgg. Waaye yére yoo xam ne da ngay dem yére yoo xam ne nii dégg nga de ràpp na solootoo ko xalab ci xàll ba doo ko dem ne nga koy saraxe, loolu dafa jar baax. Boo bëggee yii sarax yére da ngay dem ca ci jël ci yére yu baax nga saraxe, bu dee dàll noonu. Fa waylun xurumbuka laa wax lil musalliina ñeel julli kër ya. Ñu ne naar ba def ba ko waaj a waxee moom daf ne asalaamaaleykum. Ah waaw, comme mbugal ñeel na ñuy julli, yow kay booy julli nar ñi nar laay mbugal. Moo tax nag aay bi bu dara def attention, fii Yàlla waxut ak ñi du julli, Yàlla am na fu mu waxee ak ñi du julli, waaye fii ñiy julli la Yàlla waxat. Ñii dem di julli ci jàkka yeeg lépp, bés bu ne ngay ne di julli, ñooñ la Yàlla di wax ci aaya bi. Nee na fa waylun mbugal, ñu ne ah, mu ne lil musalliina ñeel na ñuy julli. Ñu ne ñan Yàlla waxal gaaw balaa naar bee sëlmal, waxal gaaw. Mu ne allazina mooy gaa ñi nga xam ne laa wax, hum ñoom saaxoona dañuy caaxaane an salaatim ci seen julli, dañ koy caaxaane seen julli, teguñ ko fenn, këpp këpp lañ dem dem rek. Waaw, julli goo xam ne da ngay sëlmal, bu la laajee sax ñaata ràkk nga xam, boo moytu doo ko xam. Waaw, julli goo xam ne loolu léegi-léegi nga julli ba ci kanam geesu, léegi-léegi seen benn waay buy julli nga yaakaar ne ndax dafay julli wala déet, julli ba ci kanam nga geesu, léegi-léegi nga gis kuy julli ba ci kanam mu jël baaraam ay foq di bës. Waaw, gis naa sax man, gis naa ne gis naa loolu, kenn mu netti la, julli ba ci kanam nga fay làmp, julli ba ci kanam nga taal làmp, ba su contact bi mu tàkk nga continuer julli. Yow da allahu akbar allahu akbar ba ci kanam nga xool télé bi bés mu fay, continuer julli. Yooyu yëpp moom ñooñu la Yàllaay wax ne nag allazina hum an salaatihim saahun, dañuy caaxaane julli. Loolu baaxoo de, julli kenn du ko caaxaane. Waaw, mu ne fi mu waxee ne yadool yatiima boobu Abu Jahli na tax muy wax, kaana wasiyan ala yatiim, dañ ko dénkoon ay jirim. Ma ne Abu Jahli de ko dénk ab nga parfait. Ah, fa jaa horyaanan yasaloo min maali nafsi, jirim bi nag xëy yiri yam amatu dara lum sol, ñëw ne Abu Jahli dama bëggoon nga jox ma ci yiri ci xalal ji ma sama baay bàyyil daal, ma jot ci yére sol. Wa yasihu hamlal xaqi alal mira, mu ne ko mukk du ma la jox dara, ndax annahum kaanu laa yorisuuna nisaa wala sibyaan. Ñoom kat seen jamono xale du donn, xale du donn, jigéen nit du donn. Wa yaquluuna innama yahusul maala man yathanu bi sinaan, ñu ne xalal ki koy jël kay mooy koo xam ne mag la. Wa yadribu bil xusaami, soo bëggee xeex ànd ak moom mu dem xeex, waaye koo xam ne mënoo dara kooku du doon xalal. Moo tax buñ boo la jirim ñu bàyyi la nga nekk xale, yow perte nga, ñu xalal ji doo ci am dara. Wadaa bi tasdid min baabi radd wa quri asusus, loolu ay coow la rek, coow yu naw, dégg nga. Waaye daal li ci mën a xew daal mooy ñoom noonu lañ doon def jirim, buñ ko yoree xaar duñ ko toppatoo. Abu Jahl ñu ne ci aaya bi ci moom la wàcc, ba ma amee ay jirim toppatoowul leen, kii dem ba manqué yére ñëw di ko laaj, mu toroxal ko, war ko ne ko xalal ji du sa alal, xalal mag moo ko war a moom, koo xam ne tey day xam xat, du xam ci xam ay xat, waaye bu bëggee xeex itam day mën a jël ngànnaay dem xeexi, kooku moo ko war a jël. Fa waylun lil musallin allazina an salaatihim saahuun, ñi nga xam ne nag dañuy caaxaane seen julli, ñoo ñooy ñan? Taarikoona lahaa raxsan, ñu koy bàyyi, mu ne aw in hasalat minhum takkoonu riyaan, mooy ñu koy def ngir ngisteen, wa sumatan. Qaala Ibnu Hubaas, gis nga mu ne humul munafiquuna, mooy naafiq yi dëgg, yatrukuuna salaata isaa xaaboo, bu ñu demee duñ julli, buñ waaye isaa xaaboo ani naas, buñ génnee ci nit ñi dootul nangu julli. Waaye wa yusalluuna fil halaaniya, bu jàkka ja nodde ñi dem julli ji, isaa hadaru. Wa ama man taraka salaata wa huwa muminun muwahhidun fa huwa asin, ku bàyyi julli te gëm nga Yàlla di wéetal Yàlla, xanaa da nga koy bàyyi léegi-léegi rek ñu ne dañ laa jàppee ko mooy Yàlla rek, xaali an yatuuba wa yaqdiha, ñu ne bu boobaa war ngaay tuub te fay. Fa in maata wa huwa musirun ala tarka fa huwa tahta masiati. Lu am solo, boo demee nag ba dee Te fekk ngay sàgganee julli, léegi-léeg nga julli doo julli, ñu ne bu boobaa dañ lay bàyyi ci masiatullaay, ndax kenn sañu laa roy jullit nga. Wa ama in taaba wa shara fil qadaay fa maata qabla tamaamihi, ñu ne naka noonu itam su fekkee ne dangaa tuub di fay balaa ngay fay li nga sàggane yëpp dee dikkal la, kooku dañ koy bàyyi ci loxol Yàlla, su ko neexee mu jéggal, su ko neexee mu jël dugal safara. Ñu ne foofa nag Yàlla boobaa mandum lay jëfande. Mandum lan mooy mandu? Mandu Yàlla mooy comme léegi yow jëf nga julli yi nga xam ne santaane woon naa ko, ma seet ci sama mandu àjjana ko moom du man. Ñu ne amu ne dama dugg maa moom lu ciy doon nit man, mu jël kooku dugal ko àjjana, yoonu kenn nekku ci. Su ko neexee mu seet xatte ko ci mandu ne comme àjjana man maa ko moom, safara maa ko moom, ñaar yëpp maa leen moom, mu naa mu ne dama dugg ci safara ci sama mandu, mu jël dugal. Kon ki Yàlla dugal safara ci mandu la ko dugalee safara, waaye ki mu dugal àjjana itam Yàlla nga ko dugalee safara dégg ci mandu. Kon di bàyyi julli di ko sàggane, tey nga julli xëllëg nga julli baaxul. Ak ñi nga xam ne dañuy ngistal, ñoo ñëpp Yàlla wax na leen mooy allazina ñi nga xam ne hum ñoom yurauna dañuy gistal nit ñi. Ndax yomal xiyaam kat yonent Yàlla Muhammad nee na ñi nga xam ne dañuy gis teen bu yomal xiyaamee Yàlla daf leen a wax ne dem leen ca ñi nga xam ne ñoom ngeen doon gis teen di leen wan seen jëf ji gisoon nañ ko, ñooña su fekkee am nañ fay nañ leen fay. Moo tax kuy gis teen sa jëf bu yomal xiyaamee ñu ngi doon gis teen la Yàllaay boole na la demal ñu fay. Waaye am na woona teguñ ci mooy waa ji nga xam ne mooy tere julli di sàggane julli dañ caa boole it wayam na woona maa woona di tere njëfanu ya, njëfanu woo duñ ci dimbale. Waaw kay, mu ne min ahana yahiinu fa asluhu mahruf daqilatul qalbil makaani fa saara mahun tataharakul waaw, yooyu day ay waxi na wula rek. Waaw, mu ngoog, maanaam njëfanu moom daanaka li mu ci wax am solo, maanaam daal njëfanu di ko tere nit ñi dañ koy tere. Waaw, loolu daal nañ ko xam moom. Njëfanu moom boo ko amee de ko xabal sa bokk jullit yi ñu koy jëfandikoo. Dafa bokk ci li Yàlla digle, mooy nit ki boo xamee njëfanu, te njëfanu wax naa la mooy paakaak jaaseeg yi ñuy toggeeg yi ñuy lekk yi nga xam ne ni mëntu manqué ci doomu aadama, ci dundu doomu aadama. Bu dee yeneen yi nga xam ne mën naa manqué nag loola bokk ci. Ah, wayam na woon a ñuy tere almaa woon a njëfanu laa wax, kal ibrati wal fahsi wal xidri wal kasaat. Gis nga yooyu la indi. Lan mooy ibrati? Mooy puso bu ñuy ñëwee. Waaw, loolu mooy fahsi, mooy simiñ. Bu ñu ne simiñ nag dafa am baat yoo xam ne xaam la, dafay yóbbaale ay mbokkam. Simiñ day yóbbaale jaasi, simiñ dafay yóbbaale ngooch, simiñ day yóbbaale si dégg nga de xilleer yooyu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo di ko bàyyee, yooyu yëpp simiñ du ko yóbbaale. Puso it nag moom it yóbbaale ay xan ndoro. Wal xidri ak kalera, kalera bu ñu koy waxee mu yóbbaale moom itam dégg nga de kastoloor yi ñuy segge café dana kalera bu ñu ko waxee yóbbaale na it baraada, baraada yi kon ba pare na nga able. Wal xisaate ak ndab, ndab yi nag bu ñu ko waxee ndax xisan mooy firi ndab, ndab yi ñuy toggee yi ñuy yekkee yu ndaw yeeg yu mag yëpp dañu mooy dugaale na ci, da nga ko war a jox bu ko nit ñi soxlaa da nga leen ko war a abal. Wala taala la suratul kawsar yi mooy saaru kawsar. Kawsar nag dana firi ñu ne benn dégg ci digg àjjana yi. Waaw, Yàlla joxoon ko yonent Yàlla Muhammad, bokkoon ne ci tiraanga yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla jox na ko ko bi mu rañaanee, mooy lu ñuy tuddee kawsar. Boo demee coow lu bëri nag moo ci nekk. Lan mooy kawsar? Ñii fa naan mooy xiwu bëreeg, ñi naan mooy xajjanaat, lu ne tuddee nañ ko kawsar. Boo demee fii sax ci téere bi ci jalaal bi da nga gis mu indi ci ay quelque ne lu moom lañ tuddee al kawsar. Waaw, ñu ne genn géej la ci aljana, al kawsara nahrun fil jannati xaafataawu min saabi wa majaraawu ala duri wal yaqut. Ñu ne kawsara genn déeg la goo xam ne ma nga nekk ci aljana, la ko wër yëpp wurus la, mi ngi sax ci wurusu dur ak yaqut. Turbatu atyabu minal miski, suuf sa nga xam ne fa la dee ba nekk muy kawsara boobu, ñu ne moo gën a neex xeet ga ta misk. Wa maa huwa ala minal xasal, ndox ma moo dàq lem. Wa abyadu minal salji, moo gën a weex glace. Ah, kon awas kawsara neex na. Wax nañ ne ku ca naan dee dootoo mar mukk, Yàlla na Yàlla nandal ñu ci. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa saabu toog ak saabu yi, mu ne waa atadruuna mal kawsara, ndax xam ngeen lan mooy kawsara? Qul na allahu wa rasuluhu a'lam. Qaala fa innahu nahrun, kon moo ko firil boppam ne genn géej la. Waxadanii rabbi asa wa jalla, sama borom moo ma ko dëxal. Xaali xaylun kasiir yi wu rëyën wa waawdun taridu ali ummati yawmal qiyaama. Dégg la boo xam ne sama xeet ñoo caay naan yawmal qiyaama. Aaniyatu hadadu nujoomi sama, mu ne ndab yañ koy naanee ni biddiwi asamaan yi lañ xem. Fa yaxtalitul abd.
Minhum mu ne dañ koy yu jaxasoo la, jaam yi dañuy jaxasoo ñëpp ñëw bëgg naan. Fa aqulu yaa rabbi innahu min ummati. Ku ñëw nag léegi-léeg boo réeree wala nga jaxasoo wala ñu bëgg laay dàq, yonent Yàlla Muhammad mooy wax ne bàyyil kii ci sama xeet la bokk. Moo tax bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad dal na xel de. Fa yaqulu ma tadri ma aadasa baadak warada fi sifatil hawdi ahadis minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam hawdi masiratu sahrin ma'uha abyadu min al labani wa rihu atyab min al miski wa kiisaanuhu ka nujoomi sama. Waxoon nañ ko man shariba minhu lam yasma, ñu ne ku ca naan doo mar mukk moom kawsar abadan. Wa fi riwayati shawayaahu shawaun wa minha asalis annahu, am na ñu wax ne nubuwa, ñu ne am na ñu wax ne kawsar mooy an nubuwatu, am na ñu ko wax. Am na ñu wax ne dégg nga mooy alquran, turu ñeenteelu tur yi sax alquran lañ ko tuddee, alquranul karim. Am na ñu ne déedéet al islam la, xaamis mooy juróomeel bi islam. Am na ñu ne déedéet tasirul quran wa taxfiifu shariat, ñu ne mooy doxinu alquran, mooy woyofal sharia. Juróom-ñaareel bi ci tur yi sax tuddee nañ ko kasratul ashaabi wal ummati wal arhab, mooy bëril sahabaay yonent bi, bëril xeet yi, bëri ñu ko topp. Loolu la Yàlla wax ne ko danaa la jox kawsar. Am na ñu ne déedéet rifatul shukri mooy Yàlla turam yu mu yëkkati. Am na ñu ne déedéet nuurun fi qalbika daliluka xaleya wa qatxatuka xamma siwaaya, mu ne wa qatxatuka xamma siwaaya, mu ne kawsara ba tey ñu ne mooy leer gu nekk ci xolu yonent Yàlla Muhammad buy tegtal, leer googu mooy tegtal Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye leer googu mooy tax yonent bi di bàyyi leneen lu dul Yàlla, du ko faale. Am na ñu ne bokk na ci tur wi mooy as-shafaa, kawsar shafaa la. Boo demee fukkeel ak benn am ñu ne mu'jiza la, kéemaan la. Dana am ñu wax ne sax tur wi kawsar mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Am na ñu ne déedéet al fiqhu fi diina mooy kawsar, fiqhu ci diine. Am na ñu ne déedéet salawaatul xamsi la. Am na ñu ne déedéet mooy alhasi min al amri, mbir yu màgg la. Am na ñu ne déedéet al xayru al kasir ad dunyawiya wal uxrawiya, ñu ne xiw bu bëree bëree bëri ci àdduna ak àllaaxira moom la. Wa kullu min hasil axwaal daal taxaqaqa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Am na ci yu bëri nag yoo xam ne yonent bi dëggal na ko. Wa fawqa saalika mimma laa yaxlam xaayatoo ilallah. Waaye daal li gën a wér daal mooy dëgg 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 kawsara Yàlla rek moo xam nam toll ak nam mel ak la ci xaj yëpp nag, Yàlla rek ko xam. Bismillahi rahmaani rahim. Inaa man Yàlla ataynaaka jox naa la laa wax al kawsara kawsar. Fa salli na nga julli li rabbika ñeel sa boroom, julli lal Yàlla, wanhar na nga looj. Ñu ne fa salli ji julli korite ak tabaski la. Waaw, ñu ne julli tabaski la sax nag, ndax julli tabaski mooy fa salli li rabbika wanhar. Moo tax ñu ne boo bëgg a firi julli ak looj lii da ngay jàng, ndax julli nga war a jiital wala looj ngay jiital. Ah, Yàlla fa ne fa salli li rabbika rek mu ne wanhar. Moo tax ñu bëgg nga gis léegi-léeg imaan bi sax ñu bëgg mu yóbbu am xaram ca mbooloo ma, ndax Yàlla fa ne fa salli li rabbika rek wanhar, tegu ca dara, waaw xat fatif rek la ci teg. Ndax yooyu dafa am solo ci dégginu loxoy arab yi da cee bokk. Mooy gis nga fa Yàlla wax ne was jud waq tëri, booy julli rek di ma jege. Gis nga foofu diggante fi nit ki di jullee wala fi muy sujjooti amul différence. Waaw, booy julli rek jege nga Yàlla. Kon nag fa salli li rabbika mooy julli tabaski. Julli lal sa borom wanhar na nga looj. Inna shaani aka naka ki la bañ di la xëyi ba laa wax ba di la soobanteel naan la dangaa njàdde. Waaw, dangaa xaay gaaf. Xam nga ab tar mooy ko ay gaaf, mooy ko ay gaaf. Baat bi lu ko tar dëgg al ab tëru mooy lu dagg. Bu dee ci jur moom la ñuy tuddee njàdde, mooy gëlëm guur goo xam ne genn gannaaw ba dafa dagg, loolu la ñuy tuddee ab tar. Waaye lu ko tar bi dëgg-dëgg li fii nii maanaa bi li muy bëgg firi mooy ay gaaf. Waaw, dafa Abu Jahli moo ne ko da ngaa xaay gaaf. Kerek bi Ibrahima faatoo muy jooy, mu ne dëgg dëgg ko xaayee gaaf ni yonent Yàlla Muhammad kenn mësu koo gis. Commencé di tëri, mu ne ba ci jiitu ñu ne ah, mu ne koo xam ne ba mu nekkee ci biiru ndeyam ñaari weer la ca xam yaayam bayam faatu, gaa yi banque seen baaraam. Mu ne ñaareel bi mu judd am 3 at wala boog 4 at, ñi ne 2 at yaayam faatu. Mu ne seetal lii rek ku takk ci moom dee far. Ñetteel bi ñu ne ah, mu ne maamam rek la yaakaar muy Abdul Muttalib 8 at mu faatu. Ñu ne déete waaye baayam yaa ko yaakaar 20 at ak nangam mu faatu. Mi ngi nii ñu ngi koy yónni mu bëgg a dugg ci ay doom jom xamante far dee. Waaw, xaawa bi faatu mu ko xaawa bi faatu, baayam bu ndaw faatu.
Doomam yépp dee, kii nii la yaakaaroon ni mi ngi nii sax moom it deeti na. Moo tax mu ne, moo tax ma ne kon baat bi maana wan boo ko bëgg a firi ci maanaa da ngay wax ne xaay gaaf. Loolu la wolof di wax ne xaay gaaf, diw dafa xaay gaaf. Xaay gaaf dana dal ci jigéen ak ñu ci xajoog, waaye boo demee ci hadis ba nag dafa waxoon ne xaay gaaf moom maanaam ci ñett rek lay dal. Ñu ne ban ak ban, ñu ne kër de mën naa xaay gaaf, ak lan jigéen mën naa xaay gaaf, ak lan jur. Waaye ñun nag ni ñu ko gëmee ak nekk firi ci hadis ba du bon, ndax bu dee jigéen ci xay gaaf mooy jigéen ju doon am doom rek. Waaw, jigéen joo xam ne dafa jaaseer kay daanaka dañuy jàpp ne fa ay doom ay gaaf. Waaw, bu dee kër goo xam ne da ngaa bëgg néeg xamul foo ko def, bu kër dafa ay gaaf. Waaw, kër goo xam ne dafa xata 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 xat ba xamul foo def néeg, doo dem tuxu. Fa ardullahi waasi'atun fa tuhaajiru la Yàlla waxoon. Yàlla nee na suuf si dafa yaatu, yëpp yéen a ko moom, foo bëgg a xat ba bëgg laa indi jafe-jafe rek gàddaayal. Bu dee fas woo xam ne nanguwul, gaa yi yëpp takk bëgg a dem Dakar, yow nga takk fas wi lànk ne du dem, fas wi bañ, boo fas wi ayut gaaf, gaa yi daañu dem Dakar ba attaay, yow sa fas wi ne di bañ rek, balaa fee nangu ci yoon wi, te boo sëqatee sax mu commencé at bañ. Xam nga fas wi bañ moom bu taxawee bañ, bu séenee nit bañ, li may bañ mooy bëri, moo tax fas wi bañ moom it dafa ay gaaf. Yonent bi nag lii mooy ay gaaf. Lii nga xam ne nag ndaw ko naa yi yenn sëriñ yi ñoo ko indi naan dégg dafa def listixaar, dafa ay gaaf ak dafa nii nanga yooyu yooyu moom gaa yee ko fi keree nag. Waaye yonent bi moom lii la waxoon moom ñoom mooy gaaf. Yeneen yi nag xaada mën na koo indi xëy na ñu naan ndaw si daal su fekkee ne dafay sëgg rek jett bopp bi, ñu naan kon boo koy ngoro muy jett bopp bi rek xamal dafay nekk jigéen yoo xam ne dafay ténj, day laaj ténj ak yooyu. Waaw, day laaj ténj ak léegi. Waaw, wala léegi-léegi soo ñëwee ne asalaamaaleykum ñaan ndox mu jël bopp ba teg ca kaw, ñu ne day laaj tënj yi mel noonu. Léegi-léegi bu fekkee dafa ngëb gimiñ ji, ñu ne botut borom ñam la, su jàppee ndigg li dafay xëmb doom ak yu mel noonu. Xalaay mag ñi loolu la, loolu lañ la daa war bu jàppee ndigg li ñu ne nag moom côté boobu borom xëmb laay doon ëllëg. Ah, bu ñëwee réttaxal tànk yaag yëpp dañ ca amoon ay yooyu moom yëfi xaada la, mën naa doon dëgg, mën naa ñàkkaa nekk dëgg nag. Xam naa nag ku ko mën a moytu moom moo gën. Waaw, fasalli na nga julli laa wax li rabbika ñeel sa borom, wan xar nga looj ina saani aka ki la bañ laa wax ba di la sikkal woo moom al abtaru moo njàdde. Xam nga lu tax Abu Jahl moo njàdde? Moo yonent bi ñoo bokkoon dund ak saaba yi yëpp, ba mu dee kere lañ ko fàtte, amul benn njëriñ te mooy woon buuru Màkka, kilifoon lépp. Balaa muy dee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na nangu Màkk, ci xisa bi ñëw ni ci kanam, ñëw na nangu Màkk, xilif ponkal yi yëpp, Abu Sufyaan ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kawam ñëpp mu xilif leen. Yonent bi kenn mu bi mu nekkee Màkk kenn tuddatu Abu Jahl. Abu Jahl ànd ak lépp lu mu amoon mu daal di koy ñàkk. Kon kay huwal abtar, kooku kay moo njàdde. Waaw, kooku kay moo xaw a gaaf dëgg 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 moom Abu Jahl. Nasalat fi Xaas bun Waayil sumiya nabi sallallahu alayhi wa sallam abtara henda mawti ibni alqasim. Ñu ne déedéet, Xaas bun Waayil la, moom moo tuddee woon yonent bi doomam ji faatoo, moom Qaasim mi. Qaasim nag mooy taawam, mooy taawam. Waaye nag li tax jëmmi alquran foofu doy waar mooy bésab tabaski moo tombeek Ibrahima faatu. Kon sikkal gi da ngay wax ne kon moo jiitu faatu Ibrahima, ndax Ibrahima ci ñu mujjee faatu la bokk, waaye bésab tabaski la faatu moom Ibrahima bés bii. Moo tax fasalli li rabbika wanhar, moo tax toujours ñenn ñi di wax ne ci Ibrahima la, waaye daal moom mu ne waa Xaas bun Waayil la, te Xaas bun Waayil ba ko Yàllaa xëybal booba ci Xaasim la woon, te Xaasim moom mag Ibrahima, Xaasim moo njëkk a faatu, ma nga faatoo Màkkatal Mukarrama, faatoo wut Madinatu al Munawwara, te ci saar wi ma nga wàcc ca Màkkatal Mukarrama ca tabaski ca atam ñaareel ma ca gàddaay ga. Ay wañu dem suratu Kaafiruun. Ah waxuma ko dinaa axte nag ñaata. Waaw, mu ne saar wi di Kawsara boo ko doon seet li mu ay baatam 10 la, baat yi fukki baat la, ay xarafam 42 la. Waaw, 42 mooy xarafam la. 42 nag boo doolee zéro la ma daan wax rek, boo ko multiplier par 10 daf laay jox 420. Kon suuratu Kawsara li muy gàtt gàtt ak lu muy tuuti tuuti, suñ ko jàngee bu jeexee daañ ci am 400 tiyaabo yu tegal 20 tiyaabo. Yàlla faral ñu ci 400 bàkkaar yu tegal 20 bàkkaar. Ma ne kon kat la ma daa wax Yàlla nañ ko muuroo. Waaw, Yàlla nañ ko muuroo rek, dégg nga. Tartiibu nuzuulihaa, toftaleeg wàcceeg saar wi mooy 15e saar, 15e saar, fukkeelu saar ak juróom moom la suuratu Kawsara tolloo.
Dégg nga? Kon ñu dem, kon comme fañ ko fàtte woon foofu la ñuy yem. Wala taala alam.